Yow de, bu ñu nee kirtim
Non.
Man dina xaw doy waar de.
na la kirtim ah yow de.
Non, yow bu ñu la téye, c'est la France qui bouge.
Ah yow bu ñu c'est la France qui va yow France mooy jóg.
Ah, mais boobu dina garaaw de.
Auto.
Ah.
Mais Aliou.
Ah, ñoo leen ñu xool.
Noo gisee noo gisee Assemblée nationale?
Almari.
Ñoom am une cérémonie.
Mais laaj mais ci presse bi wala bokk
Ñoom cérémonie solennelle.
Non, presque.
Waaw.
Nga boobu une minute rek. Ñoom cérémonie solennelle. Jël place d'honneur jox ko Juan Branco.
Juan.
Présumé violeur.
Waaw.
Ah,
Am ñoo xam ne ñun ñu sax dugg si salle bi.
Wax ne suspendre xaw ma ba.
Moom ñu jox ko place boo xam ne moom ak maître Clédor kese ñoo fa toog.
Mais Juan moo mais Juan moo téye réew mi, du moom kese, du diw kese de.
Box.
Waaw, temps yi bëri na ku tey réew mi de.
Ah, Juan moo téye réew mi de.
Ah, nan la téye réew mi?
Juan téyewul réew mi.
Ah, nan la téye réew mi?
Ah, xoolal.
Ay yoon kon suñu réew mi nag ñi ko téye bëri nañ. Day xale téye ko poñe ko fii.
Mais ñun xamuñu kan moom suñu réew dañu xam ku ko téye.
Juan
Juan doo fekke de.
Ah, keroog toog na.
Du lan?
Dafa fekke.
Nu mu fekkee?
Te dafa xam, te dafa xam.
Ah, ku fekke da ngay xam ku teew.
Waaw, fekk dafa xam.
Mais non, xam nga nag
Ah, ku teew
Fekkee dafa
yow mënoo ñëw fii ba pare di junj ba léegi boobu.
de ne Juan, ma ne la Juan moo téye réew mi. Moom it.
Moo ko téye def maa tey.
Juan il faut mu teew.
Waa léegi waa léegi téye nañ Simon.
Moo téye maison
Ah,
Woo nañ suñu boy bii lundi.
dañu wax
Lundi.
Ñun waa Source A yëpp lañu woon.
Source A.
Waaw, yow daal woo nañ la yow.
Ah non,
Nga yaa fi teew.
Waaw, c'est toujours lundi.
Lundi 11h30.
pour la.
Ah, nee nañ ñu.
Recherche.
Affaire la concernant.
Recherche.
Waaw, brigade
Yow
Waaw, brigade.
Non, affaire bi moom xam naa ko.
Nee nañu procureur moo saisir.
waaye yow xamoo ko nu ñu lay doyee.
Non, xam naa ko moom.
Non, non,
Affaire la concernant.
Kii Lamine.
Non, xam naa ko.
Lamine.
Loolu kay bu mu sax xam naa ko.
Lamine, defaral kii yi couleur yi.
non, man bu kenn wàccee sama moral. Non, loolu kañ la, kañ ngeen koy, kañ lañ koy loolu?
Loolu kay xam naa ko.
Waaye mi ngi doog a yegg si.
Xam naa ko.
Loolu moom mooy lëmbe réew mi.
Depuis démb nag lañ ko dee ndax depuis démb lañ ko ne woon ni lundi lañ ko wax, mais xam nga foofu man xam na loolu bëgg a laaj pour mettre dans le bain. Mooy tey ñi ngi am ay cas yu grave fii. Cas yu grave yi mooy Ndeye Khady Ndiaye génn ne mooy borom réew mi, def sommation, wax lu garaaw ci njiitu réew mi, ne moo téye réew mi, bu ko nekk kar laaj ko xaalis mu jox ko. Ñu toogaat tuuti, lu mu tuddal ndax yaa ñu toog mu am benn femme bu toog ci benn site internet songu gendarme FDS yi, wax fa lu rëy, daal di ne ñi ngi toog di seet ñooñu, bëggatuma jaar ci yenn mooy infiltré ci sécurité premier ministre ak président de la République.
Même y a des gendarmes infiltrés. Waaw.
Officier yi ñu nommé nee na ñi nekk ñii ñoo leen nommé te ñu ngi foofu.
Ñi leen nommé temps yi.
Loolu si loolu boobu gën a yéeme ki def émission ak Ngoné Saliou sans limite.
Voilà.
Émission boobu moom j'ai l'impression que sénégalais
Léegi
Mooy xale bi sant Cissé.
waa femme sant Cissé.
waaw.
Mais doomu kii la, kilifa gi ah.
Kilifa kan?
Kii ki sant Cissé la, nu mu tudd?
Kan?
Loolu lañ ma wax de. Kilifa diine boobu.
Kan ban kilifa bu sant Cissé?
Waaye tur boobu nu mu tudd góor gi, xam man gars yi dama leen xam.
Après nga wax ma ko.
Mais waaw.
Après nga wax ma ko ci suuf.
Si si.
Mais léegi loolu am.
Si si, ah.
Après nga wax ma ko ci suuf.
Si si.
Li mu wax yéeme.
Après mais yow xoolal, après léegi loolu am.
Mais yow loolu waroon nga ko xam yow kii.
Ñu daal di woo tombeek ñu woo kii Simon Faye ne soi-disant keroog gis naa ko ci TikTok nga ci xataraayu ak beneen élément boobu.
Waaw. Nooy def?
Ñu jàpp Simon pour un truc fallacieux boo xam ne benn page boo xam ne ni Sen TV sa boobu yëgu woon sax ne page boobu am na. Benn page bi du xaw ma Zik Info, xaw ma nu mu tudd.
Waaw.
Léegi ñu xëyaat suba Abdou Nguer mii dem Source A matinal bu mu fay def, ndax chaque matin mi ngi foofu def matinal. Abdou Nguer daa di rappeler ay te sa dugg ci dane waaw, poser ay question ci
Poser ay question.
Dañ koy tere ci réew mi de.
waaw, les questions nañ ko waaw.
Ah, sama question moom dina xam naa ne dina am ñi ci xam.
Léegi ñu woo ko, convoqué ko moom ak ñaar ñi muy defandoo émission, ñu convoqué ko lundi.
Laaj. Waaw.
Donc ci te le même lundi ci la usu dem di jàkkaarloog député yi. Ne contexte boo xam ne front yi bari nañu, député parlementaire yi nee nañu du ñu dem, l'opposition parlementaire nee duñ, nee nañu dañuy zappé live parlementaire ba ndax duñu dem toog ci koo xam ne da leen di xas,
Dëgg dëgg.
Mu leen di saaga,
Loolu moom
da leen di saaga,
waaw.
loolu moom stratégie bu baax la.
dégg nga, ñu ni duñ fa dem. Dëkk boo xam ne période boo xam ne nee na jël na fi emprunt obligataire, yow xam nga dangerosité bu nekk ci emprunt obligataire, dem ba léegi ñu jubilé, te ñay jubilé dañ leen jox ay éléments de langage kese, xamuñu li xew.
Autant. Li xew.
Léegi nag, mon frère, namm naa la. Fii sa kër la, yow xam nga lu jarul ñu.
Oui, bien sûr.
Fii c'est ta maison. Ñu namm la, waa Public SN namm la. Maa ngi gis ci commentaire gars yi, ñu ngi saluer, di kontaan sa ñëw. Lii laa bëgg nga ndekk jox ñu sa xalaat.
Man da ngeen di wàcce sa moral quoi.
Bilaay.
Booy bi moom laajte rek. Man xam nga man man ñaari extrême laa ay sot.
Laajte. Bilaay.
Man damay kontaan ba kii.
Bilaay, triste.
waaye damay jékki Mer ba kii pour x.
Bilaay.
Man vidéo moom daggal naa ko sama bopp ba téyel ko sama bopp.
Ah, mais da ngay tey.
3 minutes la.
Xam nga.
Da ngay tey.
Bala ñoo kenn waxal lu ñu.
Léegi yow non. Waaw, léegi.
Ngi nii, dagg naa ko ba téyel ko sama bopp, ba publier ko sama bopp ci samay paas.
Kese.
Pour ñëpp xool ko nag.
Kese kese.
Buñ ci gisee loo xam ne xotti war ma la wala affirmé wala lii.
Amul dangay xotti war ma ñoo la bëgg a jàpp.
Waaye Sama xel, xam nga lu tax ma tey ci gouvernement bi? Pourquoi vidéo bi naqari leen? Tañ ay laaj rek lañ ci samp. Lu tax mu naqari leen?
Waaw, loolu la.
Loolay wax ci sénégalais yi. Bu ñu orienté wu ci sama wax ji de, nañ orienté wu ci pourquoi nit posé question.
Nga mer.
Nga mer ba convoqué ko, te question bi am na lu jiitu, parce que le directeur Moustapha Sarré nee na moom Moustapha Ba dañ ko rey.
Ah waaw.
Graaw sax.
Pourtant bokk na ci li ma waxaale ci vidéo bi.
Chiffre mu.
Te yow da nga posé question.
Ma posé question.
Kenn dafa
Ma ne diw dem na, diw dem na, diw dem na, te ñii dem genn wàll contexte yi ñu leen gën a soxlaa la ñuy demee. Où est le problème? Sénégalais amul droit laaj.
Libre nga ci.
Te chaque jour maa koy répété, di ko répété 70 000 millions de fois.
Waaye léegi mais kenn amul droit Waaye
Léegi nag sénégalais ñoo war a ne lu tax boo di posé question. Xam nga où est ton papa juróom na fi coow. Pourquoi question bi rek automatiquement autosaisir?
Jëlaale ci
Lu xew?
Qu'est-ce qui se passe?
Te Sarré ne Tafa Ba dañ ko rey, rey mu ñaaw. Waaw, bu ma gisee ay nit nekk ci administration bi di dem te am ku ne kenn ki dañ ko rey, ku tiitul jot ku ci amu comme bàyyi da nga tiit. Dox Sarré ko wax, nee na dañoo rey Moustapha Ba.
Te ministre va autorisé.
Te fañ ko soxlaa mooy bañ nee dafa falsifié chiffres yi. Sarré ne dañ koo rey, rey wu ñaaw nag.
Ci
Docteur Doudou Wade nee na médecin français beeg procureur ak ñëpp, Sarré leen gën a xam.
Et puis moom dañ ko waroon a woo Sarré.
Kenn woowu ko, alors que keneen ñëw ci biir administration bi di un magistrat sénégalais posé question.
Woo nga
Ne waa léegi lii ñu ne ak
Ñu woo ko.
Woo nga.
Ah, sénégalais yi, yónni leen seen xel yi, yónni xel jot na.
Kooku
Mais woote yomb na te gaaw.
Waaw, ku moom xar mi rek.
Il devait être démis de ses fonctions.
Baax.
Waaw.
Nan dem rek.
Mais xoolee yow lu
Quand le porte-parole du gouvernement, c'est-à-dire
Si.
C'est grave.
Ñun notre
ñun ñëpp ñun ñëpp xam dañ ko commandé, ñii ne doy na waar, ñii ne doy na waar loolu.
Suñu république bi moo nekk à terre.
Moo tax dégg ñu bind naan fausse allégation.
Waaw.
Loolu ay fausse allégation la. Diw dem na, diw dem na, diw dem na, lii doy na waar.
C'est un constat.
Waaw.
Mais kenn sañ ko constaté.
Mais c'est grave.
Procureur dafa def constat ci Moustapha Ba ne lii du mort naturelle, def constat am.
Waaw.
Ba enquête en cours.
Sarré génn ne dañ ko rey.
Conclure.
Journaliste ba génn, Adama Gaye, ne dañ ko rey. Mais suñu gisee ay di dem, di dem, di dem, mais sénégalais kon du ngeen poser question.
Ñu woo Adama Gaye, ñu woo Adama
Yoon waa ngoog.